Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Waaw, billaahi.
Neex a bëgg. Ndeysaan. Waxoon naa la Yàlla bu la fay soxal doo sonn de.
Billaahi, dëgg la.
Macha Allah, innovation foire bi mu nekk xoolal, macha Allah, ñëpp ko bëgg.
Billaahi loolu na si.
Ndeysaan, bu jooy, dangaa nekk bu baax, ñëpp la bëgg, ndeysaan, bu jooy. Ah, waxoon naa la di nga gisaat beneen révélation ci chronique lañ la gisoon, waaye tey gis nañ Maam Waalo commerçante. Te itam avion yi dina ñëw Dubaï, dina ñëw Chine, dina ñëw. Waalo, luy projet yi tey? Xol bi dafa fees.
Bàyyi
Ndeysaan. Abi, faw ma waxtaan ak yow. Abi, wàcceel tànk yi tuuti. Maman Abi, ñëw leen ñu jël maman Abi, xol bi dafa fees. Abi, wàcceel tànk yi, wàcceel tànk yi. Ah, daa jël leen ma Abi. Abi, nga bëgg sa yaay, nga nekk xale boo xamante ne référence la. Tey lan moo tax nga taxawal pour xeexal sa yaay?
Waaw, sama yaay daa sonn, moo tax ma taxaw di ko xeexal.
Ndeysaan.
Daa sonn. Dama juddu fekk sama yaay mu sonn. Dama juddu fekk sama yaay nekk jàmbaar, ma ne dama war a nekk jàmbaar, jàppale ko, siggi xool ko.
Ndeysaan. Des fois da ngay dégg wax ñu ne xale bi dafa wow bët, xale bi dafa ñime TikTok, mais comme mère bi nu mu ko waxee léegi, da nga nekk xale mais da nga xam sa yaay sonn gi mu sonn, tey jii nga koy défendre. Loolu nan lay def ci yow boo génnee ak say xarit yi?
Loolu moom du ma ko musa def, di ànd ak sama xarit. Man sama yaay mooy sama xarit, sama yaay mooy sama lépp.
Mooy sa xarit. Ndeysaan. Tey lan nga bëgg, ban mbébét nga am tey? Gis naa la booy live ak moom, damay kontaan su ma leen di seetaan. Tey mbébét bi ak yéene bi lan la?
Sama yaay lu ma ko yéegal, lu ma ko yéene moo bari, lu ma ko yéene moo bari.
Li nga ko yéene. Ndeysaan. Maam Waalo, Abi nee na li mu la yéene dafa bari. Abi nee na li mu yéene dafa bari. Ndeysaan. Soo koy xool looy yëg? Naka foire bi?
Paa baa
Yaa ngi jaay. Boo jógee ci foire bi, lan mooy nekk projet yi?
Ah, ñu gën a liggéey rek, ñu gën a liggéey foofu naa sama yaay.
Ndeysaan. Nga nekk xale boo xam ne référence la. Tey xale yëpp bëgg nañu mel ni yow, ndax ni ngay jàppalee tey sa yaay. Tey yéen ñaar am ngeen ay projet ànd Dubaï, ànd Chine, ubbi ay boutique yu mag a mag.
Waaw.
Sa yaay jaral na la ko.
Fuusa.
Macha Allah. Ndeysaan. Maam Waalo, Abi nee na jaral na ko ngeen ànd Chine, ngeen ànd Dubaï, ubbi ay boutique. Waalo, bul jooy, ndax Abi yow yaay fierté am. Soo jooyee rek moom day jooy. Nee naa la waratoo jooy, ndaxte dañoo gis beneen facette tey ci yow. Tey macha Allah, lan ngay wax sa client yi nga xamante ne ñi ngi lay seetaan te bëgg nañ ñëw tey si foire bi? Waxal ak ñoom.
Maa ngi sant bu baax.
Ndeysaan. Waalo, bul jooy. Ndeysaan. Macha Allah. Waaw, day ñëw de, boutique yi day ñëw, Chine day ñëw, Dubaï day ñëw, lépp day ñëw, macha Allah.
Te suñu borom da koy def.
Waaw.
Xol bee rafet.
Waaw, loolu wax ko ca kaw maas.
Nit gënu ko.
Waaw.
Bu baax la.
Lay waxati jooyu xol lay jooy.
Mun a yéene nit jàmm la.
Waaw, macha Allah. Mais waxal ci foire bi.
Non, kontaan naa rek, kontaan naa trop.
Ndeysaan. Ayca, mu ngi noonu, gis ngeen ko, Maam Waalo, mu nekk une brave dame, nekk koo xamante ne heure buñ ko waxee xol yëpp dañuy kontaan. Gis ngeen ko, am na ay tenue yu rafet fi nga xamante ne moom moo di ci foire Kaay Ma Jaay La. Na ñëpp ñëw jàppale ko. Une brave dame, mu nekk koo xamante ne man personnellement moo tax man tey mu ñëw si li nga xam ne mooy foire Kaay Ma Jaay La. Jigéenu jàmbaar, jigéen ju mun góor, ngeen ko noonu en image. Mu nekk lu ama am solo loo xamante ne képp kuy jigéen rek, macha Allah, war ngaa mën a def ni moom, mu ànd ak doomam Abi, mu nekk loo xamante ne macha Allah ñëpp leen naw ci internet bi. Xam naa ni Waalo damay bàyyi ba lépp sedd, ma ñëw ba Géejawaay ñu defaa beneen interview bu daal, incha Allah rabbi. Yow ñoo fa, c'est bon. Téye leen, damay dem lekk si laay. Waalo, man bugguma ngay jooy, wax naa la jooy jeex na.
Yan produit ngay jaay, yan produit ngay gën a jaay?
Ok.
Sira moo doon wane résultat bi mu def ci yow.
Rokia fii ma taxaw ci stand bi ma taxaw fii lañ naan Rocky Store, vente habillement, cosmétique et accessoires, fii ci Touba Abaya, prêt-à-porter, chaussures, sac, parfumerie, accessoires. Boutique ba nag ma nga ca Hann Maristes, Scat Urbam, côté école japonaise. Rocky Store, soo ko bëggee jot, wooteel ci 77 968 48 38.
Star yëpp nag nee nañ ci yow la ñuy Star yëpp, star yëpp nee nañ ci yow la ñuy
Indi na fii ci standam lépp luy xeetu carax ak ay nu-pieds ak ay li nga xamante ni si mooy portable haut de gamme.
Yaa yëngal de.
Y a des tissus, y a des sacs.
Looloo wax ci mami.
Lii la commandé
Ah, looy wax ci mami sa jigéen?
faut demander en gros et en détail. Waaye Rokhaya Store yaa dëgër kay.
Ah,
C'est super et chez légendaire.
Loolu nga mën a wax ci mami.
Marisma Couture.
Ah, waxoo dara de, waxaatal.
Marisma Couture, sama xarit baa ngi nii, moom li mu sol moo koy jaay. Indi na ay sac, indi na ay dàll, indi na ay yére yi ak robe yu baax ci tànk, et c'est des pur coton.
Da koo bàyyi day frigo fay.
Kon Mami Codé Store, li ngay jaay rafet na.
Daa damay jaay kaay ma jaay leen te VIP bee gi jël leen ko.
Ñu waa sama xarit bi.
Sama waajaa gi nii moo ma teral léegi may ma junni yu bari. Làkkat baa gi nii fii la Lama Njaay waxoon way wu rëy.
Na ngeen def nag.
Jël leen ko.
Ñu ngi bëgg ci Maris produit divers, porte de produits divers, vaisselle ak drap ak ay nappe, accessoires de maison. Ah, maanaam lépp lu ngeen soxla ci seen biir kër, soo leen seet si Mami produits divers dala
Ba léegi dañoo impressionné wu ci talent bi nga xam
Talent bi moom naturel la, lu ma judduwaale la te lu nekk ci man la, ndax loo doon mu dëgër waaye loo for mu wañ.
koy jaay. Gis naa fi ay njëgënaay yoo xamante ni si soo ko njëgënaayoo doo gént ay jinne, ay buune.
Dama ni doomi géwal faaw talent bi nekk ci man. Am na yeneen sax yoo xam ne daa war a ñëw.
Gis naa fi ay drap yu yiw, ay serviettes yu baax, mais mani li ngay jaay rafet na.
Yéen li ñëwagul rek ngeen gis, waaye li nga xam ne denc naa ko te génne gu ma ko moo ëpp. Man ngay waxal diaspora, géwal diaspora.
Au suivant, moo ko jaay sant la.
Taal taal bi yàlla taal sànni sama dëggan fay ko. Comment vas-tu?
Ah, seen sant la.
Non, man damay dem ci diaspora bi. Man diaspora bi laa njëkk a toj doog a ñëw Afrique. Waa Afrique soog maa xam.
Waaw.
Man fépp laa dem.
Ana seen seen
Waaw, loolu la yàlla dogal. Taali ngaari lam tooro bi muy nekk parti au pouvoir, bi mu ñu ne stable, man mii rek maa ko doon wax lu baax, doon ko jottali.
Ok. Kon boog stand bi ma taxaw nii mooy stand Kaay Ma Jaay La, mooy stand bi nga xamante ne si indi na ay sac, indi na ay
Bi mu waxee Erdogan, man mii la doon wax, may waxe Erdogan. Loolu yàlla def na ko ci man. Kontaan naa, sama xol sedd na.
Da koo bàyyi day frigo fay.
dàll, indi na ay yére yi ak robe yu baax ci tànk, et c'est des pur coton. Kon Mami Codé Store, li ngay jaay rafet na.
Daa damay jaay kaay ma jaay leen te VIP bee gi jël leen ko.
Ñu waa sama xarit bi.
Sama waajaa gi nii moo ma teral léegi may ma junni yu bari. Làkkat baa gi nii fii la Lama Njaay waxoon way wu rëy.
Na ngeen def nag.
Jël leen ko.
Ñu ngi bëgg ci Maris produit divers, porte de produits divers, vaisselle ak drap ak ay nappe, accessoires de maison. Ah, maanaam lépp lu ngeen soxla ci seen biir kër, soo leen seet si Mami produits divers dala koy jaay.
Talent bi moom naturel la, lu ma judduwaale la te lu nekk ci man la, ndax loo doon mu dëgër waaye loo for mu wañ.
Gis naa fi ay njëgënaay yoo xamante ni si soo ko njëgënaayoo doo gént ay jinne, ay buune.
Dama ni doomi géwal faaw talent bi nekk ci man. Am na yeneen sax yoo xam ne daa war a ñëw.
Gis naa fi ay drap yu yiw, ay serviettes yu baax, mais mani li ngay jaay rafet na.
Yéen li ñëwagul rek ngeen gis, waaye li nga xam ne denc naa ko te génne gu ma ko moo ëpp. Man ngay waxal diaspora, géwal diaspora.
Au suivant, moo ko jaay sant la.
Taal taal bi yàlla taal sànni sama dëggan fay ko. Comment vas-tu?
Ah, seen sant la.
Non, man damay dem ci diaspora bi. Man diaspora bi laa njëkk a toj doog a ñëw Afrique. Waa Afrique soog maa xam.
Waaw.
Man fépp laa dem.
Ana seen seen
Waaw, loolu la yàlla dogal. Taali ngaari lam tooro bi muy nekk parti au pouvoir, bi mu ñu ne stable, man mii rek maa ko doon wax lu baax, doon ko jottali.
Ok. Kon boog stand bi ma taxaw nii mooy stand Kaay Ma Jaay La,
Bi mu waxee Erdogan, man mii la doon wax, may waxe Erdogan. Loolu yàlla def na ko ci man.
Kontaan naa, sama xol sedd na.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.